Xale di leen jàngal daara, mu tëddee xale yëpp ba Yaya Jammeh ñaf ko ci kaso bi. Pourtant sa yaay tasul sëyam, dafa sëy ba dee, te loolu gën a métti. Waxante dëgg, nanu waxante dëgg. Ahmed Cissé, xam nga mu ngi toog fii naan Amina Poté luñ ko def dafa ñaaw, waaw Malick Naar du góor bu baax. C'est parce que mosul mu mer. Baayam lu mu def a gën a yées baayu Ahmed Cissé. Mbokku Gambien yi ñu ngi may seede, du ma fen loolu, internet laay waxee, waa Gambie ñu ngi seetaan. Papa kii nga xamante ni mooy Ahmed Cissé, daara la ubbi biir Gambie, jël ay ndongo daara di leen di jàngal, jël xale yi di leen di tëddee. Déggoo ma de, jël xale yi di leen di tëddee, Yaya Jammeh ñaf ko ci kaso bi. Te yaayu Ahmed Cissé tasul, dafa sëy ba après dee. Lu tax Ahmed Cissé doo wax ci loolu? Boobu benn la, maa ngi ñëw. Ahmed Cissé, du da nga ne Sénégalais yëpp yaa ngi Amérique, da nga am jabar. Keroog ba ñuy def appel vidéo ba ngay naan da ngay def anniversaire, man ak yow Malick Naar, exact sa loxo jabar mu ngi feeñ ku ñuul. Pourtant sa jabar boobu gis na say taatu neen ci mbedd bi, mais mu ngi toog di sëy ak yow. Looloo gën a métti ay audio. Yéenay mbaam, yéenay doomu xaraam. Sama gars yi, tàccu leen loolu, tàccu leen loolu, maye leen kër si loolu. Dëgg la wala du dëgg? Ñun preuve la ñuy doxee. Ahmed Cissé, bu doon loolu dafa def 15 ans à la rigueur, mais c'est bientôt 6 mois, 7 mois. Nga toog sa kër def tuunu neen, tuunu neen, tuunu neen. Nga ne jàng nga diine, nga ne nitu diine nga, nga ne islamologue nga, nga dem di def ak tuunu neen si koo xam ne du sa soxna, te am nga ñetti yoon soxna fase, am ay doom. Say tuunu neen nekk ci internet bi, mu ngi YouTube, mu ngi Telegram, mu ngi Instagram, mu ngi sunuy WhatsApp. Say tuunu neen a ngi taxawaalu, nga yor sa gunóor. Te pourtant benn xale bu jigéen gis na loolu de, mais dafa ne sëy rek ba dee. Doo wax ndeyam si loolu. Lu tax sa jabar ji nga takk Amérique gis na say tuunu neen mu ngi partout si àdduna bi, mu ngi toog di sëy. Adamo tuunu neen la def, wane ay kooyam, pourtant jabaram a ngi neen di sëy ak moom te gis na ko. Malick Naar de defagul tuunu neen. Malick Naar audio la def, audio, audio. Ñu ne ko Amina tasal. Pour quelle raison? Ngeen teg ko fan? Ngeen teg ko fan mu tas pour lan? Bu bettoon jëkkër ji ci kaw jigéen warul tas. Dafa war a xam ne moom Amina du moom moo def bêtise, jëkkëram a def bêtise digganteem la ak boromam. Mu sëy ba dee, mu sëy ba dee. Te loolu mooy waree fam. Ku ko waxul loolu nax nga ko. Tey jii même Malick Naar bu dee day jënd ay or di ko joxewaat, est-ce que yaa ngi dégg loolu? Bu ngeen ko waxee ci internet pour yéen ci kaw Malick Naar ngeen dal, ci Amina bi ngeen faral ngeen di dal. Te loolu c'est faux, c'est pas vrai. Malick Naar sànq vidéo la woote ak ay xaritu Amina, ñu nekk appel vidéo ñun ñëpp. Malick Naar daa di dem këram, mun naa leen ko won te dinaa leen ko won. Daa di jël coffre-fort ba, gisul caabi yi, mu jël ko yóbbu bërëbu liggéeykaayam, dajji ko. Ba mu ko dajjee, or yi Amina jël na ko, moo ko moom, ami moom moo ko may Amina, Amina jël ko. Mais ay jamaawam Amina daf ko ko bàyyal. Léegi ngeen ne Amina que Malick Naar lu mu ko jox ci or day jaar ci suuf di delloo. Malick Naar wër na ci boutique yépp yu mu jëndoon, laaj leen, ñooñu ne gisuñu or boo ñu delloo, yoreloo ñu dërëm. Xanaa bu doon delloo kese la, xanaa Malick Naar dina ma may téléphone ne Kaliphone dellool. Barki dem boo njaay Wally Seck taxaw ne $25,000 la ko may, xanaa dina ko ko may ba pare ne dellool. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëgëm ñooñu la laajul dellool, kon lu muy laajee soxnam dellool. Loolu yépp c'est pour ngeen jéem a yàq. Bu wax ba dofee noppi muy dugg day wér.
Temps bi ngeen waroon def mooy bu ngeen taalee seen live ne Amina Poté, Malick Naar tooñ na la devant tous les Sénégalais, waaye jéggal ko te Yàlla tax. Nitay juum, Yàlla du juum. Jéggal ko nga sëy, sëy taaru jigéen. Mais déedéet, Malick Poté nangam taanu ndeem, mënoo fi jënd kenn. Acharnement la ci kaw Malick. Te jamono jooju seen papa yi laa lay wax nii, yaboy joxuñu ko seen ndey, te seen ndey yee ngi sëy. Yéen ñii dinaan Amina tasal yépp nag. Jamono jooju seen papa yi ñu ngi nekk ak seen yaay yi, seen yaay di xëy di def ji liggéey mbindaan, te newu leen yaay tasal sëy bi ak sama papa. Amina dugg na Amérique ba léegi liggéeyul, te Malick mu ngi ko téye, wutal ko jànk, taxawu ko, jàppale ko. Loolu ngeen añaanee Amina Poté. Da ngeen ne Amina Poté ñëw ba Amérique, tëdd ci kër, di taal commande, di seetaan télé, jëkkër ji di ko jox. Te ñi nekk ci biir Europe bi yépp di jigéen ak góor, bu ñu xëyee dañuy liggéey di sonn. Non, loolu day dakk. Faaw ñu xeex ba sëy bi tas. Amina Poté wuti ji beneen moodu moodu bu bees. Bu Amina Poté xëyee takk daal lii dem raxas ji ndab, moodu moodu bi raxas ji ndab, weer ñu dajale fay luwaas. Loolu la Amina Poté def comme ñun ñëpp. Amina ne moo lànk, moo bañ. Coow a bëri rek, mais Amina ku ko xam mer na dëgg la. Man ba ma koy laaj barkaati démb, mu ne ma Kaliphone Malick rek laa bëgg ci kaw suuf, barki alxuraan. Ay xaritam yi ko woo, bu ñu ne Amina Poté, mu ne leen Malick laa bëgg démb ak tey, te bëgg du bañ. Dafa mer, réaction yépp toog, dafa mer. Te incha allahu rabbi hii muy tey subaak gannaaw subaak un mois, Amina dina ñibbi këram sëy ak Malick Naar. Bu ko defee yéen ñii doon naan Amina tasal, ngeen deseeg seen gàcce. Bu dee di ngeen rus, dootu leen waxati. Mais heureusement du ngeen rus, parce que bu ngeen doon rus du ngeen toog ay jigéen yoo xamante ni vulgarité, kàddu bu ñaaw ci góor lañ ko doon xaar, mais pas ci jigéen. Amu leen leçon de morale bu ngeen jox nit ñi. Jigéen da ngay am fulla. Amina Poté de kenn mësu ko dégg ci TikTok bi mu naan man may caga, man may bandi, déedéet. Moo tax am na le respect des Sénégalais. Mais jigéen bu taxaw man may kooba, man may caga, man sama bajo, man sama lëf, man sama data, oh laisse tomber. Non, laisse tomber. Oh, laisse tomber. Oh, laisse tomber. Oh, laisse tomber. Jigéen day sagal boppam. Jigéen moomul yenn kàddu yi. Benn Kaliphone munoon na toog fii saaga ndey wax góor la, lu jig góor jigul jigéen. Mais ban góor moo xalaat ëllëg ne sama jabaree toog ci TikTok di tudd ay dataam ak ay lëfam? Say doom nar a màgg, ñu ne ko kaay déglu sa yaay fu muy tudd ay lëfam ci internet, te lëfa gën a sacré ci jigéen. Pour vous dire, waju leen, nekku leen nit. Moo tax ku ngeen saaga, saaga boobu waru ko saf. Ku ngeen xas, xas boobu waru ko saf. Ahmed Cissé mën na saaga nit ci kaw suuf mu saf ko, koo xam ne say tuunu neen mu ngi ci dëkk bi. Ahmed Cissé mën na xas nit ci kaw suuf, koo xam ne say bunu neen mu ngi ci dëkk bi. Koo xam ne ñuus nañu sa ndey Kaolack bëgg a jooy, baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma, may leen ma ndox ma naan. Kooku mën na xasati di nit ci kaw suuf, xasit di xaste. Xanaa day xumbal nii rek di wax pour am ay vues, mais bu doon nit dëgg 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 dëgg, kooku du toogati ci internet di wax. Mais amul gàcci, amul jom. Am na yoo xam ne bu dalee doomu aadama wax dootu la jigati. Mooy père de famille bu ñu dóor ba sa gémmiñ toj, ñàkk jom, ñu la ko def ay moroomu góor. Man boo ma doon dóor ba ma dee danga may rey, mais du ma ne baal leen ma, rendi leen ma. Ñu xam ne wane na ngóor a baal leen ma, way sama ndey, dimbali leen ma, way sama ndey, way way way, may rey. Yaa ñàkk jom. Say doom ëllëg bu ñu kii ñu ne kaa leen xool seen baay, mel ni ku jonguwul. Xale bu tuuti sax tey boo koy dóor da ngay gis mu langaamu si papam di dëgëral. Paa bu toll ni yow sax cokk ñu lay téegal, nga naan man ngay defantel. Dama mën sa ndey, mën sa baay aller retour. Ahmed Cissé, Man amul ku toog ci Sénégal ne sama papa mës na def ñaawteef. Xanaa nit toog nag di sos, mais man sosaluma la sa baay Pa Cissé. Waa Gambie duñ ma bàyyi ma fen. Tëdde ay ndaw comme ni ñu koy gisee Sénégal, gis nañ ay sëriñ daara di tëddee ay ndaw ba ñu tëj leen ci kaso bi. Loolu moo dal sa baay. Yow sa bopp nga wax audio bee ngi fi, mën naa ko teg. Nga ne bi nga nekkee xale la la sa sëriñ daara tëdde ginnaaw. Oh la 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 la, sa archive baaxul, sa archive baaxul, sa archive baaxul. Yaa ko wax. Nga def ay audio nga ni sa xaritu mag yi dañ la doon tëdde bi nga nekk xale. Sosalu ma la ko, yaa ko wax. Vous demandez des preuves, allez demander Ahmed Cissé dama koy fenal ou pas. Yéen ñi di demander preuve yàggu leen ci internet, mais ñi toog ci internet, Adamo teg na audio yooyu, man teg naa audio yooyu, Soko teg na audio yooyu, mu ngi YouTube. Ahmed Cissé daa di ne man bi may nekk xale samay mag seeni xarit dañ ma doon tëj ci néeg, ma leen di tëddee ba muy nekk xale. Mu jékki-jékki mu jàpp taalibe di tëddee taalibe yi. Audio la, moo ko wax, moo ko expliqué, dañ ko woo invité ko mu wax loolu. Non, jarul ngeen ne c'est vrai, jaru ko, parce que ñëpp xam nañ ne man duma duulal Ahmed Cissé, mais moom bu toogee day duul, day fen, day sos. Da nga bëgg profité ci problème bi ngay saaga Malick Naar. Xanaa booy saaga nit day fekk nga doon dimbali nit kooku. Malick Naar moo yàgg dimbali sa ndey, yàgg dimbali sa baay. Yaa ñàkk jom, yow yaa ñàkk jom, yow doo nit. Mais ñiy jël seen socc di waajal socc pour reetaan ne Amina day tas. Amina tasul, tasluwul. Ñun duñu teg fii Amina di ko xas parce que jabaru Malick Naar la, dañ koy xoolee Malick Naar. Dañu commencé live keroog ba léegi nit du ne taf nañ fi Amina saaga ko wala wax ko kàddu gu ñaaw, duñ ko def parce que dañoo xool ni que Malick sunu waay la, Amina jabaram la, dañ ko koy ruse. Mais yéen xoolu leen ni que Amina seen waay la, Malick jëkkëram la, ngeen di saaga Malick ndax lan? Pour am ay vues. Bu ma neexoon taf fii Amina di génnee ay affaire di wax 500 000 personnes taxaw fi, mais après lu ma siy gagné dara. Nit da ngay nite, nit da ngay nekk nit. Lu leen war mooy Amina dafa feebar, jigéen la, ëmb ba diis, ngeen war ko yërëm. Mais ñii di génn di naan Amina dafa feebar, bu ngeen ko gisee yaram bi, bu ngeen ko gisee nii naa, yooyu yëpp lu ko jar wax ci internet, lu ko jar wax ci internet. Te it audio yi ngeen di wax ay 14 audio, 20 audio, ñett audio la, te Amina déglu na ko. Y a rien de mal. Xale bu jigéen bi new ko kaay ma summi la, new ma kaay ma lii la. Ngeen di profito di wax. Ba démb am ñuy dóol di yàqamte naan Amina mu ngi am doom, ba fi ñuy wax ni Amina demul sax hôpital pour am doom. Lépp pour ay fen, pour wut ay vues, pour wut ay buzz, di am loo nit ki doom te heure am jotagul. Non mais laisse tomber, j'ai pitié de vous. Bu ngeen yaakaaree bu ngeen xasee Malick Naar am na virgule bu muy wàññi ci Malick Naar, détrompez-vous, yëngalu ko.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.